Yi mag yi taxawee nii ñëpp, àdduna yëpp moom la ñuy waxtaanee. Waaw, benn mbër bu jël 3 4 avance. Man mii sax maa nga ne est-ce que dama jox 3 avance?
Waay.
Parce que su mu toll nii xaw ma kan ak kan laay bëre. Donc ma koy sant di ko gërëm baax ci lii nga xamante ne moom la def. Lii ma def na dama ko def volontairement.
Waay.
Xam naa ne woo nañ ko suuf dos naan tel am na lu ñu ko bokkal. Lii dara amu ci, bu la bàyyi leen teg xel yi.
Waay.
Yaa ngi dégg?
Amul dara.
Amul dara balaa ngay laaj ndàmpaay.
Waaw.
Dama ñëw volontairement parce que lii def ma neex, ma ñëw def ko. Di ñaan Yàlla aussi, gis nga nag sama sponsor J'adore la.
Gis nga j'adore.
Xaw ma ne dañ may boole sama frère Aziz Ndiaye, xaw ma nu ma demee noonu.
Non.
Mais maa ngi koy gërëm aussi ak voilà, mi ngi liggéey bu baax ak Baye Ndiaye, di leen remercier ci liggéey bi.
Waaw, moom tam mi ngi liggéey. Waay.
Yàlla na jëm kanam.
Amin.
Parce que bu doon am na ñu fi yor seen société sponsor ci làmb.
Waay.
Il faut ngeen bàyyi xel loolu. Am na ñoo xamante ne nangu ñu jàppale Père Gaston.
Waay.
Te bu ñu éducation Père Gaston la jàpp, mais c'est la jeunesse sénégalaise la ñuy jàppale.
Waay.
Parce que boo leen xoolee dëkk bi ñu ngi génn ci ay affaire de coronavirus ak ay affaire de couvre-feu, affaire bi stress bëri woon na fi.
Waay.
Mais actuellement boo leen xoolee lépp a ngi revenir
Waay.
à masse.
Waay.
Mi ngi ñëw ak doole, ñi ñu ngi décompressé.
Waay. Waay.
Donc gàcce ngalaama Père Gaston.
Mais amateur, merci ci Gaston. Loolu tàccul leen ko Gaston bu baax a baax, ndaxte lii yëpp dëgg la. Loolu Don King moo ko liggéey. Mais Zos amateur yi.
Xoolal, man duma ñaan xaalis, déglul ma wax la.
Waaw.
Man lu ma kenn du ma sexal lem, sexaluma kenn, sexaluma kenn sexaluma lem.
Kenn sexalu la lem. Waay.
Yaa ngi dégg? Lépp lu ma koy wax dama koy wax ndax sama diggante ak Yàlla. Yaa ngi dégg? Li am Sénégal nii ci Gaston, bu amoon quelques nit, keneen nit, keneen nit yu créé emploi yi toll nii, heure bii ñëpp décompressé nañ.
Waaw.
Mooy ci côté football bi, parce que bu ñu sooraale làmb kese, football baa ngi fi, basket baa ngi fi, lu nekk fi, mais ñu ngi nekk en stress.
Dëgg la.
Mais ñun ñu ngi sant Yàlla bi ñuy amee Père Gaston mii.
Zos amateur yi, bin la gisee nga dugg si ci plateau bu toll ni xel yi mooy Zos kañ lay bëre, ndax Zos dellusi na, pare na pour duggaat ci làmb ji.
Mbay li muy wax baax na.
Non Bécaye da nga bizarre quoi. Maa ngi jégul nag.
Zos bu ma fontoo de.
Cette question dafa pertinente quoi. Mais maa ngi déglu père parce que boo xoolee fii sama adversaire rek fi nekkoon. Isaa buy bi defaral naa ko bagage. Xam nga ak kan? Waaw, fii moom su samay rakk fi ne. Xam nga donc mu nekk ay am na ñoo xamante ne aussi am na Bombardier yàgg naa ko laaj mais daf ma ragal. Yaa ngi dégg? Yooyu yëpp ay combat yi neex la.
Waa mais bu Zos da ngaa fecc Moussa Ndoye mii jug dëkk la.
Waaw.
Waaw.
Moussa Ndoye champion la.
Waaw.
Waaye na bàyyi ba yegg mu yeggal ci client bi.
Non mais da ñaari avance daa xew, ñaari ak ñett daa xew. Waxal boo d'accord léegi Père Gaston taxawal ko.
Non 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 non.
Gaston daal nee na bu dee pare nga ñaar ñii ku daan mu jox la ko.
Léegi mu jox la.
Non, bàyyi li ngeen def. Sa Thiès na lay bëre ak moom. Sa Thiès sama xarit la.
Ah oui.
Affaire xarit nag amatul ci làmb.
Ne xarit jeex na de.
Bu leen ma jaxase ak Sénégal.
Amul dëkk mbaaw, amul
Ki kan la? Xarit la. Ki kan la?
xaadim.
Waay bu mu yàq lépp waay. Waay.
Xaadim merci, xaadim xaadim xaadim
Waay
Xam nga lii wóorul quoi.
merci. Waaw, un grand champion.
su deewee ci plateau bi xam.
Xaadim, xaadim dinañ ñëwaat, xaadim dinañ ñëwaat ci yow.
Ba est-ce que ma jox yaa ngi Lirou Diane
Xaadim bàyyi ba mu pare.
Xaadim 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 dinañ ñëwaat ci yow.
yaa ngi Lirou Diane yéen bokk ay oom.
Yow def nga ci làmb lu ne, def nga ci ay jaloore, daan nga ay grand champion ci biir làmb ji. Ñun fekkee nañu sa carrière, bari na ci ay mbër yoo xam ne buñ la gisee seen xel dina dem seen
Grand champion nga.
Au fait.
digganteeg ñoom, te jaloore rek nga def ci làmb ji.
Billaay billaay ama
Loolu maa ngi la ci félicité encore.
Bàyyil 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 Zos, bàyyil Zos mu àggale.
Eumeu Sène
xam ama kii ak Lirou Diane ak ba kii moog Lirou Diane combat la.
moo kan
Grand bi du ma ko dugal arrêt tamit, jantal grand la.
moom ak liiru.
Kii instant bi su ma ko dugal.
Waay Zos waxal waay.
Waaw non, man daal li may ñaan Sénégal, di ko ñaan monde entier, mooy ñëw leen jàpp ci jeunesse bi.
Waa léegi waxal ci li ma la wax. Waaw. Waaw.
Ngeen jàppale nañ, il faut ngeen déglu ma quoi. Jàppale leen làmb. Ñëw leen sponsor na ñëw en masse ñu jàppale Père Gaston. Ndax fu mu toll nii 8000 licenciés la ñu am. Mbër yaa ngi fi amuñu combat. Ñu mbër yi amul combat tam des na.
Lan la wax? Non
Waay.
Malgré effort bi muy def yëpp,
ma ni dugal.
Waay.
mbër yi ndaw yi. Et puis ngeen bàyyi ne président Macky Sall moo jox xaalis.
Ma ni dugal dugal. Waa xaar man léegi ñu pare.
Président Macky Sall jox ko dërëm. Man maa ko wax, man Zos. Ndax dama ci am lu leer.
Waaw.
Xam man maay paa lijjanti.
Mën naa.
Lu gars yi kii maay dem lijjanti ko. Moom waxuma ko, mais xam naa ne président Macky Sall jox ko un franc Mali. Moom ay fond boppam lay demee.
Zos, loolu lu mu la leere?
Non da waaw, yow ma am ci lu leer. Non, na ma tontu.
Ah.
Père, tontu ma s'il te plaît.
Barke Serigne Bamba.
Eh non, c'est bon.
Borom Tuba, non bu Bécaye, man du ma meew waay nga may wutal lii. Wuy ma, ku la jox xaalis?
Kenn joxuguma ko.
Président Macky Sall dala jox xaalis.
Kenn joxuma ko, damay débrouiller di xar mat.
Ba
Yàlla na nu Yàlla fexe dimbali nag ba président Macky Sall mi ngi nuy dégg. Dana jàppale làmb ci su neexee.
Ayca, xam naa ni Zos, ñu ngi lay gërëm.
Day débrouiller.
Ñu ngi lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla nga dellu si waat ci làmb.
D'accord.
Nga am combat te am nañu yaakaar ni dugg si bi nga dugg si am na lu mu wone. Ah, ndax combat la yu am solo, nit ñi namm nañ la, namm nañu sourire bi. Mais nooy génne noonu la boo yi génne, bul demee noonu de, bul demee noonu de.